Asalaamaaleykum rahmatullah mbokk yi Touba Agadir, ñu ngi leen di ziyaare, di leen ñaanal jàmm ak tawféex, di ko sàkku ci yéen fuñ toll, di leen tuubal baax a baax, di leen fàttali bés bi nga xam ne moom lañ dëgmal, di ci woo ñépp nag ci teewaayu suñu Cheikh Faat Takko Mbàkke, suñu Abdourahman, suñu Moustapha Mbàkke, di woo waa Agadir gépp ak li wër Agadir, diggante Xemes, Belfa ak Sidi Bibi bo taru daan fépp rek, fu Sénégal yi nekk rek te wër Agadir gi, ñu ngi lay woo ci bés bi ngir nga mën cee teew. Di leen wax nag ne ñu ngi koy defee Ziam Dakhla. Képp koo xamante ni yaa ngi jóge wet googu, nga xam ne da ngay jaar ay tumloor, ngay jaar, boo ñëwee ba ay tumloor, boo jëlee biis bi, duus bi, boo génnee salaam rek, boo ko waxee ne ko mini pain bi ci lay wàcc, ci mini pain bi, boo ko waxee si boobu dana la ci wàcce. Kon ñu ngi leen ciy woote, di leen ci xaar. Mboolem képp koo xamante ni yaa ngi biir nekk biir Agadir tamit, ñu ngi la ciy woo ngir ñëpp mën a teew ci bés bi, ñu taaral ko ba ni mu war a mel mu mel noonu, ndokkeele ko mboolem njaboot Sëñ Tuubaa gi fi nekk, ndax Sëñ Fallu moom Sëñ Fallu ñëpp a, kon kenn moomu ko, ndéem moom dafa yaatu, ndax waxoon na ne maay Sénégal. Kon ñun tamit nañ waaj ñun ñëpp jàppale ko ci loolee, xamal ne ko kon yaay Sénégal, ñu teew ci bés bi ñun ñëpp, taaral ko ba mu rafet. Waaw, waxtu wi nag lañu woote mooy ginnaaw tisbaar, waaye bëgguñu tamit ñu toog bu ginnaaw timis door a ñëw, waxuñu tamit ginnaaw tàkkusaan, ginnaaw tisbaar lañu woote ngir ñëpp mën faa daje, ñu mën a dundal bés bi ba mu nu soobee, ndax ndaje murit moom kenn mënu koo tënk, ndem kenn mënu koo tënk nag, nañ ci doxe nañ ci war a doxe rek te yem fa ñu war a yem. Saa yu jeexee ngépp kenn ku nekk dellu ci sa yitte. Ñu ngi leen di tuubal baax a baax, di leen jéggalu.